Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info. Xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal, su ma ci bëggee xam lu ma leer, damay dem tàppe cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal, nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm. Ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm. Fitna sax dañ koy nëbb, jàmmal ko ba ñëpp am jàmm.
El Hadj Pape, mu mel ni dañuy ñëw nag ci mbiru ka Bougane Gueye Dany mi nga xam ni ginnaaw si rek ba mu jàkkaarloo kanamu procureur, fas yéene taxaw nag ci kanamu juge bi nga xam ne le 30 octobre 2024. Li ko waral nag mooy yoonu Bakelam boobee itam indil ko jafe-jafe ba nga xam ne digganteem ak takk der yi ba tax na coow jub na fa. El Hadj Pape, mu mel nii nag sunu mbokk yi nga xamante ni ginnaaw ñu leen di massa bu baax ci diwaanu Bakel ak li ko wër, diwaanu Matam, ndox mi itam fleuve bi itam débordé foofee, ndimbal gi nga xam ni Bougane Gueye demoon na fa ak ñi nga xam ni ñenn ñi bokk ci sàmm ca kaddu fas yéene woon nag dem yóbbu seen ndimbal, ndog-ndog boobu daal leen ci yoon wi. Noo jàngate li ni mel?
Waaw, man li ma ci jàngatee mooy la démocratie sénégalaise moo nekk en genou, moo commencé dee, la démocratie sénégalaise. Parce que nag Bougane Gueye Dany, quoi qu'on puisse dire, c'est un pur produit sénégalais. Et puis c'est un leader, c'est un président d'un parti politique. Donc tuddee ko Gëm sa bopp. Deuxièmement mooy aussi mu nekk un homme d'affaires, nekk un chef d'entreprise, créé loo xamante ne bi man dama jàpp ne Bougane Gueye Dany ci ñi dimbali sénégalais ci la bokk, ci ñi nga xamante ne bi dimbali nañu état ci la bokk. Ndax li mu am ci alal moom Bougane Gueye Dany, état joxu ko ko. Ah, Bougane moo wut ay pexeem, wut ay bon situation bu mu réglé ba tey mu devenir un milliardaire au Sénégal. Et puis bu ko neexoon nag mu jël alalam boobu mu dem noosee ko, ah, libre na ci. Amul kenn ku Bougane Gueye Dany di rendre compte ci alalam. Amul ci Sénégal ku mu war a rendre compte, parce que utiliser wul l'argent du contribuable, lekkul alalu réew mi, alalam la moom. Léegi nag bi mu ñëwee investir na ko, créé na emploi. Tey Bougane Gueye Dany gàtt gàtt, mais li muy fay ci ay sénégalais xanaa war nañ dépasser 600 personnes yoo xamante ay pères de famille lañu di dund ci wërsëgam mu leen koy jox. Donc tey su demee jël beneen option ne dafa war a def politique, libre na pour def politique. Chacun est libre de faire un choix. Choix bi nag da ngay xool ndax yow opté nga pour def politique wala defoo politique. Léegi nag lan mooy politique? Politique, c'est risquer ta vie. Politique mooy nga am engagement. Kuy politique te amuloo fit, demal nga tëddi nelaw. Tey aujourd'hui sénégalais yi ñu ngi diaboliser ki nga xam ne mooy Khalifa Ababacar Sall. Bi mu toogee fii, gars yi tuumaal ko ci régime Macky Sall ne da doon jël xaw ma 1 milliard 800 millions ci caisse noire xaw ma di ko lekk. Mais keroog bi mu toogee ak Serigne Moustapha Sy da doon jooy. Jooyul ngir ragal, mais da doon jooy ngir teggi tuuma. Mais sénégalais dañ ko diaboliser ak jooyam yooyu ne góor du jooy, góor dafa war a dëgër, nangam nangam. Donc politique soxlawuñ ci jooykat, politique soxlawuñ ci nit ku gaaw a tiit, dañoo soxla nit ku dëgër, nit ku am engagement, nit ku am fit. Tey Ousmane Sonko lépp lu mu am ci politique, engagement moo ko may, détermination moo ko may, fitam moo ko may, ba pare am objectif, ba pare dox ci nag pour atteindre ses objectifs. Ousmane Sonko à lui seul mais mënta défier état. Ousmane Sonko amul pouvoir u défier état, amul doole défier état. Donc boo gisee mu défier état am ci ndam, c'est parce que peuple bi ñoo nekk derrière Ousmane Sonko, soutenir ko, jàppale ko. Ba pare namit Ousmane Sonko nekk ku neex a jàppale, parce que bu xeex jotee mais day génn xeex, bu xuloo jotee day génn xuloo, bu songu état jotee toog na mu ne dem naa miiras naa suma bopp, dem naa ci sama bàmmeelu papa, tàggu naa suma papa, dem naa ci suma yaay, ñaanal na ma, Macky Sall jaay naa la suma bakkan. Mais loolu mooy engagement sëriñ bi, loolu mooy détermination politique. Loolu nag ci la Bougane Gueye Dany nekk. Bougane, il est libre de faire sa politique. Bougane li mu def man gisuma ci danger, parce que li gars yi di wax non, fi mu dem lu tax mu fay dem, président moo fa nekk, mën na indi danger. Mais sëriñ bi, qui ne risque rien dans la vie n'aura rien dans la vie. Adduna ay risque ngay jël. Addina yow yaay xam ne yàlla moo ko moom. Li nga war a def def ko, li ci des na nga bàyyi ko ci loxo yàlla. En tout cas man li ma bañ mooy man damay poser sama bopp question, di ko poser la justice sénégalaise. Ñoom nga xam ne tey sénégalais bu jàddu yoon ñoo la war a teg ci yoon. Sénégalais boo xamante ne bii war nga taxaw devant le barreau, ñoom ñoo la war a juger. Donc la justice dans sa globalité moo tënk armée, moo tënk police, moo tënk gendarmerie, moo tënk la justice. Donc ñoom laay wax ma ne waruñoo accepter fii ci Sénégal Benn politicien di jël justice sénégalaise, di jël armée sénégalaise, di jël police, di jël gendarmerie, di ko def arme de guerre par vis-à-vis ak ses adversaires. Abdou Diouf bi mu fi nekkee, loolu doon xeex ak Ablaye Wade. Su Ablaye Wade déconné, mais daraan jël Ablaye Wade tëj ko ci kaso bi, jël justice bi utiliser ko, dóor Ablaye Wade ci kaso bi, Ablaye Wade tëdd ak ay nitam. Ablaye Wade moom it bi mu ñëwee, mais dafa jàpp ñoom Idrissa Seck ak ñooñu, utiliser justice di leen dóor di tëj. Tey bi Macky Sall ñëwee, nu mu def? Khalifa Sall la jël jàpp dóor ci kaso bi, di dóor nit ñi, di dóor di tëj. Donc ñoom Ousmane Sonko nag war nañoo indi rupture, que ñu def une justice bu indépendante boo xamante ne bi exécutif bi du am mainmise ci justice bi, du am mainmise tamit ci législative bi, parce que séparation des pouvoirs nag, loolu mooy doxal la démocratie sénégalaise.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info. Xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal, su ma ci bëggee xam lu ma leer, damay dem tàppe cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal, nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm. Ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm. Fitna sax dañ koy nëbb, jàmmal ko ba ñëpp am jàmm.